Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, rawatina ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di Wa Shamsi TV. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu ak di leen baal, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Noonu la ñuy ñaanee Yàlla mu guddal fan yi, ñaan ko mu wéral cër yi, waaye yokk sutura bi, defal ñu teraanga àdduna, defal ñu teraanga àllaaxira. Ñaan ko it mu sàmm ñu ci zahir, waaye tamit mu sàmm ñu ci baatin, macha Allah, taxawuñu, làq ñu fu yàq eggul. Mu mel ni depuis koor gi bi mu jàllee, macha Allah, jotuñoo amal jotaay, waaye loolu yëpp xëy na xat-xati jamono la rek, waaye incha Allah rabbi ni leen ko diggee woon rek, si kàttan Yàlla danañ continuer noonu di ko def. Laataa ñoo sori rek di baalu ñëpp àq, di leen baal, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Ñuy ñaan Yàlla it mu guddal fan yi, ñaan ko mu wéral cër yi, waaye yokk sutura bi, ñaan ko mu defal ñu teraanga àdduna, ñaan ko mu defal ñu teraanga alaaxira. Di ko ñaan it mu sàmm ñu ci zahir, waaye tamit di ko ñaan mu sàmm ñu ci baatin, macha Allah, taxawuñu, làq ñu fu yàq eggul. Vraiment am mbégte bu baax a baax ci ni ngeen ñu doon toppee ci jamonoy koor gi yëpp, muy seen sukkaru koor, mais également bég ci bu baax a baax ci encouragement yi, moo xam ñi nga xamante ni jot nañ leen téléphone, ñi nga xamante ni déglu nañ seen message, ñi nga xam ne également tamit lire nañ seeni message, seeni texte ak yu ni mel, di wax ni macha Allah gis nañ yëpp, wax dëgg Yàlla gis nañ également yéene bi, gis nañ encouragement yi, gis nañ soutien yi. Amuñu fay, borom bi Yàlla subhanahu wa taala moo am seen fay, Yàlla na leen borom bi Yàlla subhanahu wa taala fay. Tey di wan ni lu ñuy encouragé la pour ñu gën a incha Allah rabbi, lu mu metti metti, lu mu xat-xat, dinañ koy boole suñuy programme, parce que mbir mi dem na ba nekk famille. Waaye du ma sori te du ma nuyu ki nga xamante ne moom mooy présidente Shams Asrar, di présidente Shams TV, di Soxna Ndey Astou. Soxna Ndey Astou depuis France, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Noonu laay nuyoo également di ziar ki nga xam tamit mooy Jo Diallo depuis Allemagne, Diallo taalibi Serigne Cheikh, moom lay woowee boobu, macha Allah, ci matériel yu ama am solo yi nga xamante ni ndeysaan yónnee nañu ko, teg na ko suñu loxo, di ko wax ni jot nañ ko, tey bëgg nañ ci lool. Yàlla na borom bi Yàlla subhanahu wa taala fay la yiw, yéene bi nga ci am ba def ko rek yaa ko xam, Yàlla na la ko sunu borom mottalil insha Allahu rabbi. Noonu la ñuy santee di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi de près ou de loin, ñi nga xamante ni également ñu ngi ciy def ay contribution, moo xam financière, mais également surtout ñi nga xam dañuy contribuer peut-être doole gee, en tout cas moo ko motewul, mais seen xam-xam, seen xalaat, seen xel, saa su ne ñu ngi koy jot di ñu orienté ci lu bëree bëri. Ni ma koy waxee saa su ne, nit motul, rawatina bu ñu nekkee ndaw am objectif boo xamante ni bëgg nañ ko atteindre. Donc képp koo xamante ni ñëw nga di ñu xelal ci yoon bi nga xamante ni incha Allahu rabbi buñ ko toppee daañ si am ndam, kooku du ñu mën lu dul sant la, du ñu mën lu dul gërëm la. Donc sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Noonu laay sante di gërëm ki nga xam kenn la ci man, mooy Baye Mamadou Ndaw, macha Allah, depuis Suisse, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ziar ñoom Daara Alimul Xabir, ñoom Serigne Cheikh Sarr, ñoom Pape Aline, Pape Aline, waaw, Pape Aline moom Seck sama soppee bopp, maa ngi koy nuyu moom également di ko ziar. Di nuyu ñëpp, ñoom Baye Omar Gueye, macha Allah, depuis Mauritanie, nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp, Yàlla xam na ko. Xëy na ku lim amaana doo jumme, da nga dul matal. Serigne Cheikh Ahmed Tijane yëmbal, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu ñëpp, macha Allah. Sama waa jëlee tamit moom tudd di Amadou Sy Allemagne, moom it également ndeysaan ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Comme ni ma koy waxee rek, ndeysaan ku ñu limul ku ne rek na nga xam ne xëy na xel ya fattu, mais gis nañ seen taxawaay yéen ñëpp. Waaw, sama couple nag, couple Ndiaye, donc monsieur et madame Ndiaye, macha Allah, depuis Sacré-Cœur, maa leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér. Ñooñu suñuy partenaires yi, tey dañuy def loolu mbir mu am am solo, du ñoom kese, mais am na ñeneen ñu koy def, mais surtout ñoom. Muy que nii dafa baax si nit ki boo séq ak moom yenn yi, surtout lu mel ni ci wàllum paj geeg yooyu, bu la siy joxi garab, à chaque fois lu ciy gis da nga ko koy wax, parce que loolu moom mooy permettre mu gën a xam li mu yor ana mooy lan. Parce que dama koy wax saa su ne, surtout soigne tout bi, man mënatuma wax lan lay faj honnêtement. Tam soigne tout bi daal fi mu toll nii ku may laajate lu muy faj, soigne tout laa lay wax rek.
Mais ñoom liñ ciy def ak ñeneen ñu mel ni ñoom baax na si trop, parce que dañ lay woowaat waxaat la ci yeneen loo xam xamoo ko woon nga noté, macha allah, ak yeneen garab bu ci nekk ñu wax la yii vraiment liñ ci gis. Donc yooyu da lay permettre nga xam ne lii moom ce sont des trucs yoo xamante ni voilà, c'est fiable. Bon, on peut pas dire à 100 % vu que ni mbirum faj moo mel noonu, mais en tout cas 95 % voire même 97 % peut-être, si je peux m'exprimer ainsi, mën nañ ne que ni loolu moom macha allah mën nañ ko ci takk. Donc day baax saa su ne ñuy am ay retour, te dama koy wax saa su ne, lépp lu ñu fi jox doomu aadama mu posi nga am ci gis ci satisfaction waxal, boo ci gisu satisfaction également waxal. Te it lépp lu ñu defar ñun bala ñu koo joxee dañuy dem ba gis ni lii kat baax na, parce que dañ koy testé xam ni baax na ñu doo ko joxe. Mën nañ ko joxe tamit dem nit gis jël ko baax, bon gisu ci résultat, bu ñu ko waxee ñun amuñu kersa toog devant tout le monde ni ah nii de defar nañ ko joxe nañ ko ay baaxul. Loolu moom amuñ ci benn kersa, waaye alhamdulilah ba lim ñuy dal bariwul. Kon sant Yàlla di ko ñaan mu gën a jëm kanam. Donc macha allah di gërëm bu baax tamit ñëpp ñi nga xam ñu ngi jàpp ci liggéey bi, muy sunu Tawfekh waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang dem ba macha allah ni ñu ko daan wax cabinet cabinet ci waxin ñu dem ba jëmmal ko léegi macha allah, def ci seen yitte nag. Waaw, def ci seen yitte bu baax a baax. Donc di wax ni fii moom sunu Tawfekh, sunu Tawfekh ñëpp la, waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang, waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñëpp la. Donc feebar yi ñu fiy traité macha allah bari na, waaye surtout li nga xamante ni mooy hépatite. Te dama koy wax saa su ne mbokk yi, hépatite jamono ji dafa bari ñu mu sonal lool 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 lool, lu mu sonal lool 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 lool. Na nit ñi dem consulter wu, defi ay analyse, xool ndax maladie bi mi ngi si ñoom. Képp koo xam maladie mi ngi si ñoom, bu dee médecine moderne xëy na bon du suñ ko faj, mais dina xaw a jafe si ñoom, peut-être ay régime rek lañ lay defloo. Mais alhamdulilah Yàlla dénk nañu ci secret yoo xamante ni macha allah ñu ngi ci def ay résultats yu extraordinaire. Donc bu laalagul foie bi surtout, encore une fois je précise, bu virus bi nekkee laalagul foie bi, daw leen ñëw si sunu Tawfekh waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang, incha allahu rabbi dinañ leen ko traiteel ci anam yoo xamante ni macha allah ci prix yu yomb tamit, kenn du ci gaañu si kàttanu Yàlla, du ngeen ci gaañu, parce que objectif bee tax saa su ne ñu koy wax. Donc hépatite moom dañ la koy traiteel, bon du ma ni garantie parce que dañ ñu koy tere, mais en tout cas dinañ la ko traiteel incha allahu rabbi. Képp ku ci tiit hépatite ak ku mën a doon, boo jëlee sunu numéro 77 113 05 05, incha allah rabbi jël rendez-vous ci kàttanu borom bi Yàlla subhanahu wa taala dana la ci defal ndam. Jël rendez-vous bi nag, je précise, saa su ne damay wax ni du ma sëriñ, parce que li tax ma koy wax maa xam ñaan dafa am mbokk yi charte, c'est pas facile, yombul. Ñu baal ma ci kàddu gi, mais man je me pose la question à savoir est-ce que réellement mën naa ni diw sëriñ la su fekkee saa soo tourné yaa ngi ko gis ci réseaux sociaux yi, bon saa soo ko woowee yaa ngi koy jot. C'est pas parce que da nga war a jafe tamit dañ lay woo duñ la jot, mais sëriñ bi ñaan, bon d'après man li ma jàppee ñaan li mu laaj concentration, li nga war a sàmmonteel yépp, fu ñu tourné gis la, ku la woo jot la. Ah bon, vu que bon man boog loolu laa jàppee ñaan, te yenn kilifa yi nga xam ne côtoyé naa leen également jege leen, ñoom it noonu lañ jàppee ñaan. Donc looloo tax nag boo demee ba xam ni temps boobu noonu ngay concentré wu, en tout cas nga consacré ko yépp ci doomu aadama yi, bu fekkee da nga gis ne mënoo ko, yow mieux vaut nga teel a wax ni du ma sëriñ. Donc mais yaakaar dafa fort, à chaque fois am na ñoo xamante dañuy bañ loolu. Wallahi bàyyi seeni Sàll maa ngi koy nuyu, ñëw na fi bu yàggul ndeysaan, wax fi wax yu daw yaram ak ñeneen ak ñeneen. Ah wallahi ma nangul leen ko nag ni leen amul problème, am na ñoo xamante ni am na ñoo xam ne mën naa jëflante ak ñoom, waaw, mais di day leer. Looloo waral également du question de rëy, di question de dara, bu ñu nee on peut pas dépasser plus de cinq personnes par jour, wax nañ ko wax wax ba ñu yóbbu ko 10, lillahi wa rasulihi nañ ko jéem a respecté, parce que tamit on a d'autres vraiment, am na yeneen en tout cas, bon je dis pas yi nga xamante ni mooy lu ñu ëppal solo, c'est pas ëppal solo parce que lii moo ñu ëppal solo, mais en tout cas am na yeneen mbir yoo xamante ni ñu ngi koy def wax dëgg Yàlla, di gën di yokk xam-xam bi, di gën di yokk gëstu bi. Bien vrai que xam-xam amu fi, mais gëstu je veux dire. Donc suñ jëlee plus de 10 personnes du ñu arrangé, cinq la ñu waxoon. Donc ngir Yàlla war a suuli képp kuy ñëw de grâce, xam nga tamit nit déplacé yu ñëw ba fii gisante wuñ, munuñ ko ñun, wallahi munuñ ko, munuñ ko, dañuy mujj obligé sacrifié wu di ko def, mais pour ñu dimbali ñu dimbali ñëpp. Numéro bi mooy 113 05 05, 77 113 05 05. Dina la utal jour boo xamante ne dina la arrangé, arrangé ñu, dañuy waxtaan ba trouver accord si benn jour bu leen di arrangé. Bu ko defee nga ñëw, doo fi nekk di toog di rang, dañ lay utal heure boo xamante ni amul rang, parce que ni ma koy waxee saa su ne, nit dina dem ci sëriñ am yaakaar bu baax ci moom, dem fa ñaan la du gis dara, lay tax du gis. D'habitude mën na jóge ci moom, mën na jóge ci ki kay ñaan également, mais parce que man je me dis que munoo dem aussi tamit ci bërëb moo xam di fa jéem a faju wala dara, toog fa rang fa rang boo xamante ni saa yi xaar fa xaar bu yàgg, te am na ñoo xamante ni ndeysaan Du ma ni gàtt xel, du ma dara, mais seen cofeel si nit dina permettre bu ñëwee toog ak moom, ndeysaan, duñ fa bëgg a jóge. Donc tey doo mën a dàq, mais mujj toog di waxtaan. Léegi nag ki toog si bitti moom di xaar, am na ñoo xam amuñ patience bi, xool bu tàng boobu ñuy duggaalee mën na sax ndeysaan gàllankoor seeni mbir. Donc de grâce nañuy jéem a respecter loolu. Sur rendez-vous, incha Allah rabbi, amul benn problème, on va le faire. Ñi ngi ci mën a jëflanteel ci wàllum faj, danañ jëflanteel ak ñoom. Ñi ngi ci mën a jëflanteel ci wàllum ñaan également, bu dee mën nañ si li ñu mën ak ci li ñu xam, incha Allah dinañ si. Am na ñoo xamante ils n'ont même pas besoin de se déplacer, il suffit juste ñu woo ñu, wax ñu seen mbir. On le fait souvent, ñu jox leen. Maa ngi nuyu sama waa jële nekk Kaolack Seck, ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom mën na témoin ci li may wax, mën na témoin ci li may wax. Bu ma baalee sax, juste ma expliquer rek problème banque et tout, genre bañ na ressaisir sa kër. Woo nañu ci, waxtaan nañ ci, jox nañ ko tegtal ni ko boo ko defee ni nga ko war a defee, su indexé la te respecté ko, balaa 3 jours Yàlla mën na la ci dimbali ba nit ñëw fayal la ko wala boog mooy loolu daal. Mais alhamdulilah, ba mu ko defee, Yàlla xam na ko, 3 jours, macha Allah, après dañu woowaat ne ñu fay nañ lépp, macha Allah. Donc yooyu yëpp, juste pour dire que su ma ko jëloon, peut-être amaana li ci war yëpp mën naa ko bañ a def, parce que mënu ma jël ma Samba, jël ma Paate, mën ma Demba, ñoom ñëpp ak boole seeg li ma war a defal sama bopp wala li ma war a defal sama jegeñaale. Est-ce que dinaa am temps pour mën a concentrer wu ci jox affaire yi ni mu waree? Tamit li may wax rek, c'est-à-dire que nit ki nga xam moom la dal, concentration bi muy laaj, gëdd bi mu koy jox, parce que xam na problème bi mu nekk, donc kooku mooy gën a mën a concentré wu. Donc moo tax yenn yi, vous n'avez même pas besoin de vous déplacer, c'est juste ñu déggante. Bu dee nag loo xamante ni mënuñ si joxe, là aussi on va dire que ni mënuñ ko, ou bien ñu jëlal la rendez-vous, incha Allah rabbi, bu ñëwee lépp lu si aju rek ñu toog waxtaan si ci kàttanu suñu borom. Suñ ci Yàlla mayee ndam, ñu ne alhamdulilah. Buñ ci mayul ndam it, ala kulli xaal ñu ne alhamdulilah te continuer ba bañ cee am ndam, parce que moom loo ko ñaan, incha Allah rabbi, dana la may. Donc c'était juste loolu, dama ne woon naa ko préciser ñu xam. Mais également ci garab yi nga xamante ni mën na leen ko proposer, mbokk yi, ni ma ko waxee, nee naa hépatite, incha Allah rabbi, am nañ ci traitement yu baax. Diabète it également, macha Allah, am nañ ci traitement yu baax yoo xamante ni du ñuy joxe délai, dañ ñu koy tere saa su ne. Mais daal, ce qui est sûr et certain, soo ko jëlee nga respecté ko 10 à 15 jours, bu la neexee nga dem defiwaat, incha Allah rabbi, analyse. Loolu moom ci kattanu sunu borom du ñu ci dog it, waaye comme ni ñu ko góor gi di waxee moo tax. Mais daal boo ko jëlee 10 à 15 jours, diabète lu mu sévère sévère, incha Allahu rabbi, nga dem defiwaat sa analyse, après nga ñëw wax ñu si kattanu sunu borom. Impuissance sexuelle également, loolu moom wax nañ ko waxati ko, 12 coups bi donc mi ngi fi ak bi ànd ak ñokket bi, traitement complet bi, incha Allah. Pommade yi également pour ñi nga xamante ni seen awra dafa gàttoon ak yooyu, doon defaroon nañ ci boo xamante ni franchement échec lañ ci amoon, parce que am na ñu ci am résultat. Honnêtement, wax dëgg Yàlla, am na ñu soo xam dañ ko jël wax ni gis nañ, mais noonu lañ ci amee ñi nga xam dañ ko jël wax dëgg Yàlla gisuñ dara. Def nañ ci ay gëstu nag, xam nañ la pourquoi bëgguñ si wax, mais ak kum si mën a doon, buñ ci déggantee mën nañ ci waxtaan yenn waxtaan yi. Lii waral d'habitude loolu di am. Am na yu bari yuñ ci gëstu, yuñ ci xam, Yàlla dimbaliwaat nañ ci. Am na yeneen yuñ ci defar yoo xamante ni bii moom jusqu'à présent déggaguñ ku ñu gisu ci résultat, te lu mu ndaw ndaw yaakaar naa plus de 10 personnes jël nañ ko. Honnêtement, kenn waxaguñu bokk, xaw ma dañoo am résultat nag, xaw ma, mais kenn waxaguñu. Te ce qui est sûr et certain mooy ci 10 yi moom, plus de cinq moom am nañ ci ay résultats yu favorable. Donc alhamdulilah, boobu it mi ngi si. Noonu la ñu amee tamit également ci goitre, sonal na nit ñi jamono ji, sonal na leen trop trop. Boobu moom tamit, incha Allah rabbi, dañ koy traité. Seulement que traitement goitre, c'est un peu, comment dirais-je, complexe, c'est un peu compliqué, pas compliqué sax, mais ça prend du temps par rapport ak yeneen feebar yi. Goitre moom, on peut pas te dire que ni 10, 15 jours encore, mais respectel médicament bi ñu la jox ala kulli xaal. Moom boo commencé jël une semaine sax, da ngay gis ne lii mi ngi commencé dañ. Mais problème bi mooy boo ko arrêté day ñëwaat. C'est ça le problème, mooy ci goitre ak fibrome. Fibrome également am na taille boo xamante ni, mbokk yi, bu fa eggagul, incha Allahu rabbi, boo ñëwee si kattanu suñu borom ñu traité la ko ba mu dañ. Mais am na nag nu ma gis yëpp, am na foo xam bu fa tollee moom, il faut forcément que nga subir en tout cas intervention médicale. Da ngay dem par exemple opération, mais une fois nga def opération ba pare, da ngay ñëw nag ñu jox la garab bi nga xamante ni macha Allah dootu la téyeti si kattanu borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Donc hypertension, hypotension yooyu moom, garab yooyu moom duñu sax sori, ndax Soigne Tout bi yaakaar naa moom il a fait ses preuves, ni ma koy waxee, moom def nay preuve am ba pare moom Soigne Tout bi. Arthrose, macha Allah, Yàlla dimbali nañu ci, am nañ ci garab yu efficace, am ci frotté, surtout frotté bi, non seulement ci arthrose, man xeetu rhumatisme yëpp, ah, frotté bi bu baax a baax boo xam ne defaree nañ ko base également, bàyyi bañ ko wax balaa gars yi di ma piraté.
Macha Allah, frotté bu yéeme la. Frotté bi non seulement day dox si loolu, mais macha Allah, comme sama genre gisoo démb laa affaire yi xaw ma sonal trop, ma frotté wu ci def ci, ñu baal ma ndax soj bi, mais boo yeewoo soj bi tey day maanaam day ñor. Waaw, ni may waxee nii sax da ngay sentir loolu day ñor moom journée tey incha Allah rabbi soo la Yàlla dimbalee mën nga génnee lépp, soo xëyee suba day mel ni dara dalu la. Kon soj lu mu metti metti si kàttanu Yàlla, même frotté bi mu lay wax incha Allah rabbi mën a def si yow benn jour si kàttanu sunu borom. Ñi am ay rëq rëq frotté bi da ciy dox. Donc frotté bi moom beneen mbir la wax dëgg Yàlla. Massage damp loolu yëpp incha allahu rabbi frotté bi da ciy dox, yaram bu tëccu yëpp incha allahu rabbi frotté bi da ciy dox ci kàttanu sunu borom. Bëñ buy metti tamit fu mu metti metti def ko ci incha allahu rabbi. Noonu lañ defaree également mbokk yi benn pat boo xamante ne pat la ci biir pat yi. Mauvaise haleine traitement lañ la ko defaral, joxaale la pat bi si kàttanu sunu borom. Ku wax nga wax, ku waxul nga wax, fu la neex waxal. Bari na nag ñoo xam ne jotoon nañ duggante ci mauvaise haleine, effectivement moment boobu amaguñu woon nag pat bi, jox nañ leen ko, gis ngeen ci seen bopp, mais dolliwaat nañ ci nag beneen léegi muy pat bi. Pat bi moom ku ci nekk si ñun war na def la Tuuba am ko. Ni mu koy amee noonu la war a góorgóorlu am cuuraay bi. Cuuraay bi moom yaay def na FM xam ngeen ko également, donc muy cuuraay seytaane macha Allah mi ngi fi, cuuraay rab ubbeeku lépp lay dox incha Allah. De même que savon bi day setal yaram si kàttanu sunu borom incha allahu rabbi. Donc yooyu yëpp également ay produits yi nga xamante ni am na fi. Parfum attirance bi moom tamit mooy loolu, moom laal ko am xaalis la incha allahu rabbi, laal ko tijjeeku si kàttanu sunu borom. Mais nag pour le moment dafa jeex stock bi, donc ñi ko soxla également tam mën nañ def sur commande, d'habitude moom lañ koy defaree, mais li ma par 41 jours rek lay am. Moo tax ñi nga xam ne seen bopp jotaguñ ko ñu ngi siy jéggalu, mais incha Allah dinañ am si kàttanu sunu borom. Mais pour le moment kii wagul disponible, xam naa dina disponible sous peu de temps incha Allah, parce que ñu ngi ci liggéey bi. Donc yooyu daal un peu en résumé li nga xamante ni jot na am fii ci sunu Tawfekh. Adresse bi nag mi ngi Kër Massar pour le moment, ñu ngi ut nag yeneen place incha Allah pour gën a yaatal mbir yi, mais pour le moment ñu ngi Kër Massar rond point Guy gi incha allahu rabbi, juste en face Sen Teranga bi ci kàttanu Yàlla. Bépp xeetu feebar boo am rek, bu dee bu ñu mën dara la, soo ñëwee incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ci kàttanu sunu borom. Lii moom dañ ko indi woon tey juste pour wax ni mbir yi incha allahu rabbi dina tàmbali. Donc on va essayer de le faire, di joxe tegtal, waaw, di joxe tegtal, dinañ ci ñëw, dinañ ci indi tamit ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war nañ mën a ñëw, en tout cas ñu partager ñoom ay moments yu intéressant incha Allah, ngeen gis ci seen bopp si kàttanu sunu borom. Serigne Cheikh dina fi am ay jotaayu boppam moom tamit également. Di wax tamit groupe Telegram bi moom à partir de lundi xam naa lay commencer incha Allah. Xam naa dinaa fa dugg sax def fa vocal expliquer les conditions pour adhésion Telegram. Il suffit juste d'acheter une carte de membre à 5000 francs, carte de membre Shams Asrar ou Shams TV, ça dépend, ça coûte 5000 francs. Toujours il faut appeler au 77, comment dirais-je, 113 05 05 pour plus de renseignements incha Allah rabbi. Donc di ngeen am carte bi, une fois nga am carte bi di nga dugg ci Telegram bi. Gëj nañ ci nag liggéey parce que mbir la woon, bëgguñ ci woon tàmbali waa rupture parce que li mu am rupture dafa bari, mais macha Allah si kattanu sunu borom à partir de lundi lay tàmbali. Condition bi également tamit muy que ni Telegram bi bu fa nit jëlee dara génn di partager, bu fa nit jëlee dara génn di partager, duñ fa joxe incha allahu rabbi luy como même fii sax, mais fii moom ku mu neex partager, mais Telegram bi moom dinaa fa ñëwaat sax ci biir ñu gën si waxtaan ci Telegram bi incha Allah, mais à partir de lundi dinañ ci ñëw amal fi ay jàng yu am am solo. Donc mbokk yi, comme ni ma leen ko diggee woon rek si kàttanu sunu borom bi pa moom professeur est à vous, je suis à votre disposition, j'ai tout gelé si je peux m'exprimer ainsi, mën naa ni mën na gelé naa lu bari juste pour répondre à votre appel, noonu laa ko mën a waxee. Bon, du ma ni lu ñu sollicité la sax, mais bari na si ñoo xamante ni en tout cas bu ma ko defee dina leen gënal. Donc alhamdulilah, te li may wax rek, ñaan li ci li nga xamante ne mooy 50% ñaan mooy confiance ba pare, yaakaar gi ngay am ci doomu aadama 50% bi loolu la. Donc le reste après sunu borom mooy mottali incha Allah rabbi ci as toq xam-xam gi ñu am bi ñu sunu borom dénk. Donc si kàttanu borom bi subhanahu wa taala dinañ ci ñëw ak yéen. Donc dinañ ñëwaat incha Allah rabbi très bientôt rek ci vidéo boo xamante ni dinañ leen joxe ay tegtal. Donc duñ toog semaine yu ñëwul. Direct yi également aussi tamit dinañ ko continuer, mais bëggaguñ joxe jour buñ koy def incha Allah rabbi, mais de toute façon dinañ si gën a yaatal. Donc mbokk la woon, xarit, doom, ni ma koy waxee saa su ne, rakk, waaw, taalibe nag, surtout seen mbokku taalibe, professeur bu matul professeur, moo tax ma naan professeur entre guillemets, Yatma Niang di leen jox donc dig daje ci fii ak ay bés rek incha allahu rabbi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.